Jërë ngeen jëf. Coow a ngi nii loo xam ne bu ñu moytuwul moo nara suul coowal coronavirus di ci réew mi. Coowal faux billets la. Anki dina kay nañu faux billets yu toll ci 1291 milliards, 1291 milliards di ay faux billets. Gendarmerie ñoo ko jàpp. Ñi nga ko jàppee ci diggante Yoff ak Zac Mbao. Mu di leneen coowal faux billets lu nar a wunnee ci réew mi ginnaaw bu Thione Seck beeg bu Seydina Fall Bougazelli. Anki dina kay nañu ci coow li ñoo ngi ci tudd ay faux marabout ak i homme politique. L'Observateur nañu ñaari homme politique yooyu ñu ci tudd, ñaar lañu ñoo xam ne ràññee woon nañu leen lool ci nguurug Abdoulaye Wade gi. Ubbil yéenekaay bi, 1500 milliards yoo xam ne lépp ay faux billets la, moom la ñu fekk ci ñoom. Gendarme yu section recherche bu Faidherbe bu ñoo leen teg loxo. Ca Mbaaw fa la ñu leen tegee loxo. Ki jiite yëf yi, maanaam cerveau bi, L'Observateur nee nañu Babacar Fall la tudd. Am na it ñeneen ñu mu bokkal tuuma yi, mu di Daouda Ndiaye, Badara Fall, Alioune Diop, Mouhamadou Makhtar Lay Samb, Fallou Cissé ak Mbaye Fall. Démb ci altine ji ci la ñu leen defeere. Ñoom ñëpp ay Sénégalais la ñu yu raxul dara, yu kenn raxul. Ca Zac Mbao fa la ñu leen jàppe, ñu yore ñetti paquet yu amoon ay faux billets. Ci bii paquet, 1 milliard yi euro ci ay faux billets moo ca nekkoon, ba ca des 9 millions yi euro, beneen bi 50 millions yi euro, lépp lépp toll ci 1500 milliards francs CFA. Ñaari homme politique yi ñu tudd ci yëf yi, L'Observateur nee nañu ñëpp leen xamoon ci nguurug Abdoulaye Wade. Kenn ki turam mi ngi commencé F, santam S. Ki ci des turam mi ngi commencé P, aw santam D. Kenn ki déposé woon na candidature am sax ci wote présidentielle yi wees. Ñoom ñaar nag, journal bi nañu donte ñi ngi leen di tudd ci yëf yi, taxul ñu yóbbu leen ca kanamu procureur Seydi mi jiite parquet bu Pikine. Ni gendarme yi yeeroo gaa yi ba jàpp leen, nañu leen jàppee ak ba ñu leen jàppee la ñu leen wax, lu ci nekk L'Observateur jàpp na ko ba yeggee ñu ko. Ñu yegg ci xët mu njëkku la Sénégal, fekkaat fa coowal faux billets yooyee, waaye moom 1639 milliards ci ay faux billets moom la wax ne moom la waa gendarmerie jàppee ci gaay yi, mu di ay faux euro. Brigade de recherche bu Faidherbe bu moo ko jàpp ba jàppale juróom benn nit yi ñu ciy tudd. Feneen fu ñu xëy di tudd ay milliards moo di ci Grand Place. Du ay faux milliards, waaye ay were milliards la. Mi ngi toll ci 3 milliards yoo xam ne journal bi nee nañu Samba Ndiobène Ka, ministre élevage, moo ko génnee teg ko ci taabal ji ngir jàppale ko sàmmkat yi ci xontu jur gi, ci jamono ji nga xam ne sàmmkat yu bari seen bët xonq na ndax coronavirus bi. Opération sàmm jur gi la ñu ko duppee. Coronavirus bi joo nit ñi ci fitna ak jaaxle. Soleil national wax nañu ne kilifa yu réewum Sénégal ñoo ngi ci def jéego yu am solo, ndax lu ëpp 1000 doomi aadama ci ñi amee woon coronavirus ci réew mi faj nañu leen ba ñu wér. Vox Populi ne ko loolu am na, romb nañu 1000 guéris ci réew mi, waaye it romb nañu léegi 2500 cas corona ci réew mi. Ñoo ngi ci réew mi ak 28 doomi aadama yu faatu ndax corona bi. Ñaar ñoo faatu démb ci altine ji, kenn ki góor la, ka ca des jigéen. Ñoom ñaar ñëpp 65 at la ñu amoon. L'Observateur ne ko kenn ki madame Sarr Ñang Loo la tudd, ka ca des Ousmane Mané. Kii Touba la jóge woon, keneen ki Tiwaawoon. La Tribune nañu cas communautaire yi nga xam ne bu njëkkoon fu ñu ko mosaan a dégg tiit, dafa mel ni léegi gaañi faaleetuñu cas communautaire yi. Li leen xaw a jaaxal akus néew jural leen tiitaange moo de ñiy faatu ci réew mi ndax coronavirus bi, lim beeg ni mu yokkee. Source waa nañu altine démb ji moom tàng jër la defoon. Ñaar nit faatu nañu ci réew mi ndax corona. Am nañu it 10 cas garaaw ak benn. Bennoo gi amoon ci biir Club des investisseurs du Sénégal di CIS, yëf ya tas na. Journal Les Échos moo ko bind, xamal ñu ne motion de soutien gi docteur Abdourahmane Diouf defoon ne dafay jàpp Akilee diggam ak Senelec, loole moo tas kuréel gi. Keroog dimanche, ñoom waa CIS amal nañu ab réunion d'urgence ci seen biir, xotti tareet jàppaleek docteur Abdourahmane Diouf gi bu nuppi nag sàkku ci moom mu delluwaat gannaaw ci soutien gi mu doon soutenir Akilee, fa mu ko jële woon mu delloo ko fa. Abderrahmane Ndiaye, njiital Sagam, journal bi nañu démissionné na ci CIS ndax nee na gisatu ca boppam. Keneen ku ca démissionné, Les Échos nee nañu moo di Thiaba Camara, expert financier la, moom it bàyyi na te naru caayam, ndax fan yi di ñëw ñoo ngi séentu ñeneen ñu nar a démissionné. Leneen coow lu am ci biir Club des investisseurs sénégalais, Les Échos mi ngi ñuy wax ne moo di 10 millions yi nga xam ne képp kuy bokk ci club bi moom ngay joxe. Am nay investisseurs yu taxaw di ca laajuk leeraange. Opérateur de téléphone bii di Free mi ngi bëgg a rey askanu Sénégal. Waxuma ko, journal Le Témoin moo ko bind, xamal ñu ne ci ak njublan gu rëy ci la waa Free di dox, di rompat askan wi ak di keccaatu tuut sañu yor akas néew, jaaree ko ci ay promotion yoo xam ne ak njublan ak naxaate ñoo ko lal, di ci lekk crédit nit ñi. Témoigné nañu lii mooy Free, lii mooy toje.